صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Nuyu Baye Bass Koudous, nuyu délégation yi bàyyi ko ci El Hadj Mame Thierno ak ñi nga xam ne yépp ñi ngi fi ci waa dëkk bi ak njaboot gi. Di am mbégte, Sëñ Abdou Sow, di am mbégte lool di la nuyu, di nuyu commandant brigade Darou Marnane, waa UGG, waa Croix-Rouge, sapeur pompier, waa service d'hygiène Diop, Eaux et Forêts ak Ndiaye ak monsieur le maire ak conseil yëpp. Ma am mbégte lool ci jataay bi ndax dama fee ñëw teewal fi Serigne Moustapha, xalif Cheikh Mouhamadou Amine Bara ak njaboot gi yëpp, ndax Serigne Abdoul Aziz wax na ko ci biir waxtaanam, Serigne Mbacke wax na ko, Sëñ Modou wax na ko. Njaboot gi genn njaboot la, ñëpp njabootu Serigne Touba la. Dëkk bi itam benn dëkk la, Yàlla moo barkeel, ndax ki ko sañcoon muy Momar Anta Sali bañoon mu gent, moo waraloon sax mu ne nañ xëy na dañ ko yóbbu dàqal, ndax waaye ak ñaanam dafa jiitu, moo waral Cheikh Mouhamadou Amine Bara bi mu waree sañc, ku tedd ki yebal ko fii ci Mbàkke Kajoor ci ay bokkam, maam Amar Fall Mbàkke. Sëñ Abdou Si wax na ko léegi, ba moo waral penc mee maam Cheikh Awa Balla nekkoon fii itam, moo waral penc male. Kon Mbàkke gu mag gi, kër sëñ Amar Fall, kër maam Cheikh Awa Balla, kër Cheikh Mouhamadou Amine Bara, lépp benn dëkk la, bépp benn njaboot la, njabootu sëriñ bi la. Bés bi itam mën naa wax ni du bésu njabootu sëñ Mbàkke Kajoor rek, waaye njabootu yoonu murid wépp la. Bisub Cheikh Mouhamadul Mountakha la, ñu koy ñaanal mu yàgg fi ci wér, ndax lépp lu nit kiy def yoon ci yoonu murid moom nga koy defal, moo ko yilif, moo ko jiite. Kon bisam la moom, bisu njabootu Cheikhul Khadim la, bisu yoonu murid la, bisu lislaam bi yépp la. Ndax ku tedd ki bi mu nekkee fii ba bàyyi bu fay jógee di dem Mbàkke Kajoor, dafa jëli sëñ Ibrahima bi nga xam ne mooy waajuram, ñëw jox ko dëkk bi ngir bañ daara ji fay. Ba tey daara ji fayul, mi ngi tàkk. Mu bàyyi ko fi dem. Bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi, ñëw di ko siyaar si, di ko seet si, di ko sant si, muy 4 fan ci weeru buñ koree, ci weeru korite. Moo waral njaboot gi sàkkuñu seen bisu bopp, sàkkuñu bis sëñ Ibrahima, waaye bis bi nga xam ne ku tedd gi daa ñëwoon duñ ko seet si, moom la ñuy màggal. Kon bis la boo xam ni yoonu murid yëpp ñoo ko moom. Kon monsieur le préfet, ñuy leen di sant, di leen gërëm, ndax kilifa gu nekk suñu borom da ko jox cër, te rafet na lool, am na solo. Suñu xol set na guy bi ngeen xamee cër bi, nga déplacé wu yéen ak ñi ne ci arrondissement bi yëpp, ngeen ñëw di ko waajal si. Loolu lu am solo la loo xam ne ñëpp koy rafetlu, ñëpp koy rafetlu, ndax kilifa yi diine bis rek la ñu am, te kilifa yi diine yi ñoom ñooy cëslaayu Sénégal, ndax ñooy royukaay yi, ñooy ñaan Yàlla jàmm, ñooy yar nit ñi. Kon bis yi nga xam ni dañ koy fab di ci fàttaliku, di ci jàngalewaat, yéen wàllu àddina bi Yàlla teg ko ci seen loxo, ngeen yëg ko, xam ko, joxe cër boobu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi la ciy sant, sant say kilifa, préfet, gouverneur ba ci ministre, président, ndax loolu lépp xam naa ne du ngeen jóg mukk te amu leen digal. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Bis mi ngi noonu, wax ngeen ko, lu jëm ci sécurité mooy gendarmerie xam nañ ko, lu ci jiitu mooy waa service d'hygiène ñëw pompe ndox su doyee, Senelec seen ñëw, courant xam na dëkk bi, xam na li fa war yépp. Suñu àggee ca bis ba nag, su ko def waa sapeur pompier, waa Croix-Rouge yu mel noonu, waa UGC ngeen ñëw def li ngeen war a def, day daal di baax. Kon ñu ngi am mbégte, sëñ Alaaji, sëñ Mbàkke, di la jotti nuyu sëñ Moustapha ak njaboot gi yëpp, ndax màggalu jumaa Ula su ñëwee, ñoom nii la ñuy nekk ci suñu wet, ñun itam su bis bi ñëwee dañu nekk ci seen wet, ànd ko ñoom ba mu jeex tàkk. Ndax ni ma ko waxee, dëkk bi benn dëkk la, njaboot bi benn njaboot la, njabootu sëriñ bi la.
Kon ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla suñu Borom yóbbu ñu ci ñu àgg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant itam presse bi nga xam ne ñu ngi ñëw di ko couvrir. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam.
Jërëjëf sëñ bi.
Fàttewuñ ko la dale ci moom ba ci yow. Ñu ngi yëbbanti ak cant ci moom ci taxawaay yu rafet yi. Xanaa di fàttali rek monsieur le maire wala waa Senelec wala monsieur le maire, lamp yi nga xam ne moo war kër Serigne Mbacke Kajoor bi, bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci ba wax dëgg Yàlla yëpp ñu defar ko ba mu leer. Seen daal fépp dana leer incha Allah. Fu fii lamp mat a nekk daal wala mu nekk fa ba noppi wala ñu war ko faa def, ñu ngi ñaan ngeen taxaw ci bu baax a baax. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant waa presse bi, di sant itam waa Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag, bu ma ko waxee Mbàkke Kajoor yëpp rek, comme ni ko Sëñ Seex Coro waxee rek, pencum Sëñ Seex Awa Balla, Sëñ Baara, Sëñ Amar Fall ci penc mi, ñu ngi sant ñëpp, di sant yi Sëriñ Modou Mbàkke Ndaw bi nga xam ne nii moo jiitee daayira waa Mbàkke gu mag yi. Ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaay yëpp. Ñu ngi ñaan suñu Borom yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm te kenn bañ a manqué.
Jërëjëf, man la sous-préfet arrondissement Darou Mouhty, Moussa Ba. Kon ñu ngi woo woon fii tey ci Mbacké Kajoor pour ànd ak comité d'organisation bi nga xamante ne moo taxaw pour waajal bés bi nga xamante ne moom la ku tedd gi Sëñ Touba gise woon ak Sëriñ Mbacké Kajoor gannaaw ba mu tukkee tukkeem bu yàgg boobu te nga xamante ne mu ngi amoon ci 4 fan après Korité. Bés boobu moom la ñuy waajal fii ci Mbacké Kajoor. Saa yu ñu ci tollee nag, dinañu saisir administration pour ñu waajal ci seen wàll, ku nekk secteur ba nga yëngu, pour ànd ak comité bi d'organisation bi ba bés bi ñëw ci jàmm, taalibe yi ñëw def seen màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Moo tax tey ñu ànd fi ak service yu bari. Service sécurité yi ànd nañu ak ñoom, ànd nañu également ak waa santé, ànd ak yeneen secteur yi nga xamante ne waa Senelec, ñoom ñëpp seen liggéey dañ koy soxla ci màggal gi. Bi ñu àndee ak ñoom it, taataan nañu soxla yi nga xam ne moom la comité d'organisation bi yittewoo ci bés bi. Secteur bu si nekk wax nañu ko ci naka noonu it service yi teew tontu nañu, joxe ay engagement pour assurer sécurité wu bés bi, parce que màggal moom boo ko mënee def ci anam yu mucc ayib, day laaj mu am sécurité bu doy. Naka noonu gendarmerie, sapeur pompier ak même waa eaux et forêt wax nañ ne ku nekk ca la ngay liggéey di nga taxaw pour que la nga doon def daaw ak def ak daaw jéeg, ren nga gën ko yokk, gën a taxaw taxawaay boo xamante ne benn jafe-jafe du ci am lu jiitu màggal gi, bésu màggal gi, ba même ci bés ci topp ci màggal gi. Bu dee ci wàllu wér-gu-yaram nga xamante ne it laal na service yu bari, kilifa yi sàkk woon nañ ne nañu fexe ànd ak sëñ bi seetal dëkk bi, mais aussi taxawu ñi nga xamante ne ñooy ñëw màggal si bépp xeetu jàngoro boo xamante ne mun na leen dal. Su ko defee ña si war a taxaw ci waa kër docteur taxaw ci bu baax a baax. Ci wàllu wér-gu-yaram bi lañ nekkoon, wax nañ ne docteur Ndiaye mi jiite district bu Mbacké Kajoor fii dina ci ànd ak waa Croix-Rouge, ànd ci ak waa service d'hygiène, ànd ci ñëpp ñu koy jàppale, indi ay ambulance yu doy, mais également taxaw bu baax a baax bépp taalibe boo xam ne ñëw nga fii pour màggal si ci wàllu wér-gu-yaram. Naka noonu it wax nañu côté courant ak ndox nga xamante ne it ay soxla yoo xamante ne mënut a ñàkk ci màggal. Courant il faut mu doy, bañ a couper, mais également bañ a am benn gàllankoor lu jiitu màggal gi, bésu màggal gi ak li ci topp.
Moo tax waa Senelec woo nañ leen pour ñu fexe ba courant bi egg ci bërëb yi nga xamante ne Mbàkke Kajoor it day màgg. Am na ay sancaan yu bees, ñu yóbbu fa courant bi, ñu entretenir poteaux yi nga xamante ne dañoo yàqu, mais également éclairage public bi ñu ànd ci ak waa commune bi taxaw ci bu baax a baax. Su ko defee dëkk bi mën a leer nañ, sécurité bi gën a mën a yokk, branchement yi amit ay abonnement yu bees bu ñu ko amee ñu jàpp ci baax a baax. Ci wàllu ndox, waa service hydraulique nekkuñu fi, waaye li comité d'organisation bi sàkku, incha Allah dinañ ko jottali suñu ay kilifa ci kaw, ci wàllu camion citerne, mais également ci wàllu bâche à eau. Su ko defee ñu mun leen jàppale ci wàllu boobu. Ci wàllu jokkalante bi, mooy communication téléphonique aussi, comité bi sàkku na pour réseau bi baax, également liaison yi baax. Loolu it dinañ ko jottali ñi nga xamante ne ñoo yore wàllu boobu. Su ko defee jokkoo bi ci bésu màggal gi mun a am solo, parce que it mbooloo bu bëree, souvent réseau bi day am perturbation, te bu réseau bi perturbé, léeg-léeg day am jafe-jafe pour nit ñi mën a waxtaan. Kon daal ci tënk, comme waxtu bi xaw nañu xoj, ñu jàpp ne daal sëñ bi, service technique yi fi nekk ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci département bi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci région bi, ba ci même bu ko jëree niveau national, di taxaw nañu pour ànd ak comité bi ba nga xamante ne bés bi lépp lu mu laaj ci wàllu waajtaay, incha Allah dinañ ko def. Loolu mooy engagement yi nga xamante ne it moom la fii ñi ma àndal jël. Dinañ ko saytu ànd ci ak sunu ay kilifa, préfet Kébémer ak gouverneur de la région bu Louga. Jàpp ne daal bés bi bés bu rëy la, bés bu màgg la. Kon lépp loo xamante ne ci waajtaay yelloo na ko rek, incha Allah dinañ ci taxaw. Di ñaan it ngeen ñaanal ñu bu baax a baax ba yéene yooyu ñu am, suñu borom def mu réaliser wu, maanaam mu am, parce que nit ki it yéeneem la am dal fas yéene daal jàpp bu baax a baax ci bés bi nga xamante ne dina nekk màggal bu mucc ayib, incha Allah, fii ci Mbàkke Kajoor. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne teew nañ, di jaajëfalaat, di ziyaarawaat kilifa yi bu baax a baax, di leen yëbbante nuyoo ci xalif yi, di leen ñaanal yàgg fi te wér, di ñaan it ñu ñaanal réew mi jàmm sax dàkk ci réew mi, di ñaan it weeru koor bi nga xamante ne ñu ngi ci muy waaj a jeex, ñu jeexal ko ci jàmm. Lépp luñ ci ñaan ci jaamu Yàlla buñ ci def, naafile ak yépp, suñu borom nangu ko, ful ko, mu nekk njëriñ ci askan bi yépp, njëriñ ci taalibe yépp. Di ñaan ngeen gën ñu ñaanal. Boo leen xoolee, bëri na ay chef de service yoo xam ne ñu ngi doog a ñëw, ñoom it bii mooy seen premier génn, am nañu yéene bu baax a baax jàpp ci bés bi.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.